Ba Kër Massar. Kër Massar tey, xam nga suñu rubrique bi ñu duppee les Sénégalais qui se lèvent tôt, fa la ñuy dem. Ki nga xamante ni mooy Lalla Rasoul Wele, moom bokk na ci ñuy teel a yeewu, ma nga Kër Massar moom ak Modou Diop. Lalla, bu dee yaa ngi teewlu, ñu ngi lay nuyu foofu la ci Kër Massar. Jàpp naa ne yaa ngi ci rond point Kër Massar. Xam naa foofu nag luy bari bruit la ak tata yeeg taxi yeeg jaaykat yeeg ñoom ñëpp dina bari. Waaw Lalla.
Bonjour amis fidèles internautes Evenprod Média, ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom mooy rond-point Kër Massar. Pape Cheikh, tey dañu déplacé wu ak équipe bi ñëw fi nga xamante ne moom mooy rond-point Kër Massar. Rond-point Kër Massar nag, boo ko waxee di nga wax yoon bi jëm Malika, yoon bi jëm Dakar, Jaxaay, Yëmbal. Donc mën nañu wax ne point de rencontre la boo xamante ne des milliers de Sénégalais dañu fiy daje le matin pour mën a dem vaquer seeni préoccupations, rawatina ouvrier yi nga xamante ne nag ñoom lu ci ëpp fi la ñuy daje pour que ñu mën a xool seen journée naka la ñu koy organiser. Moo xam maçon, moo xam électricien, moo xam menuisier, mécanicien. Mun nañu wax ne couche sociale yëpp dañ leen fi gis ci matinal bi. Donc Modou, su baaxee dañuy jéggi ci rond point bi, ñu dem waxtaan ak ñoom en attendant ñuy dellu si waat ci beneen point. Donc su baaxee rek mun nañ continuer ñu wàcc.
Fii gars yi yàgg nañ fi, du tey.
Léegi li ma bëgg a comprendre mooy boo leen xëy see taxaw, da ngeen di xaar borom chantier yi ñëw wala naka la?
Gars yi dañuy taxaw ni wërsëg moo ñu nit moo ñëw xool rek ne bàyyi loo bëggoon nga xool, fekkee ouvrier nga yow nga xam fekkee dóor mu daanu nga ñëw jël dóor mu daanu.
Dóor mu daanu mooy?
Liggéey quoi, liggéey loo xam ne doo bàyyi mu seen muy dóor, muy toj, muy kuulaas, ni ngay ñëw taxaw def lu la neex, xam nga.
Ay journée ñaata ngeen di am?
Fii journée bëriwul, ay 5000, 6000, 7000, ça dépend. Fii amul journée bu taxaw. Bu fekkee coulage yéen sax mu ne fay 8000, 7. Man maa ngi ni coulage laay waajal nii xëy, te coulage dafa metti.
Tey ban côté ngay xëy?
Ñàkk rob fii laay xëy nii léegi léegi. Grand bi sànq doon ñëw wax ak man, mais xam naa ne yéen a ngi def lu rafet ndax ñun fii lañ dëkk. Ñoo bëgg tam ñu gëstu jeune Kër Massar station, ñu bàyyi leen xel, xam ne gars yi liggéey kell ñu Sénégal am nañ lépp, comprendre nga? Waaw, moo tax ma doon am lu ma doon leer pour ñu bàyyi xel tamit jeunes yi fii, gëstu leen fii. Gars yi dañuy xëy daju métti, teewul Yàlla na leen dimbali, sàccu ñu fenn ñu. Gars yi defuñu muy xëyee seen gars yi lañ dem yóbbu dépasse, liggéey, ñëw wàcc nekk seen bopp. Ay jàmbaar fi ne.
Waaw, du ñu dëkk Kër Massar kese fii nekk.
Ak fu ne la gars yi di jógee, Dakar foo xalaat, Caaroy, fu ne la gars yi di jógee. Fii du fii ne rek, gars yi fu ne la gars yi di jógee. Fii la gars yi ay jàmbaar kese fi nekk di liggéey, wóor na Rasul, ay borom kër, ay ancien, ay borom kër. Waaw, yéen nag leen sant leen gërëm, daa fu may waaj a xëy ni sax moo tax ma gis leen ni sax taxaw.
Bàyyi ñu bàyyi la, après dinañ ñëwaat ci yow. Donc dégg ngeen li mu wax, moom Abu la tudd, fii la nekk. Nee na fu nekk la ñuy jóge di ñëw daje fii nii ci matinal bi. Donc suñu amee li nga xamante ne moom mooy liggéey, après dañuy dem. Donc ñu continuer ak yéen ak ci biir gars yi, bu ko defee ñu non du clip, grand reportage la. Donc dañuy continuer ñu dem si biir, kuñ ci mën a waxtaanal rek ñu daal di lay laaj. Salaamaaleykum grand, ziar naa.
Sant bu baax.
Tur bi?
Maysa Fall.
Maysa Fall. Alors Maysa, naka la seen journée bi di demee fii? Di ngeen fi yàgg balaa ngeen di dem liggéey wala naka la jël bi di demee?
Waaw, parfois ñu yàgg fi, parfois duñ fi yàgg. Waaw, parfois ñu yàgg, parfois duñ fi yàgg, parfois dëkk bi neex, parfois du neex.
Ban jour, ban heure ngeen di yegg si fii, faral di yegg?
Ñun ñu ci bari ay 4 heures la ñu yegg si fii. Ñu ci 4 heures fii la leen di fekk. Day am ñu nekk ci lieu bi, day am ñu nekk ci lieu bële, mais ñun nag yàgg nañ fi. Ñun nekk nañ fi, yàgg nañ fi lool parce que ñun.
Ñëpp ay maçon lañ wala ku nekk ak liggéey bi ngeen?
Non, y a des maçons, y a des éclaireurs, y a des carreleurs, hein, y a des électriciens, y a tout ici.
Donc il y a toutes sortes d'ouvriers ici.
Mais ñëpp liggéey rek moo leen fi indi, ay liggéeykat rek ñoo fi nekk. Waaw, ay liggéeykat rek.
Journée ñaata?
Journée yi nag ku nekk ak nu ngeen déggoo rek, nu ngeen waxtaanee ba déggoo rek, waaw.
Lan mooy particularité bi fii?
Prix fixe bi nag yombul quoi. Buñ la bëggee wax prix fixe bi du yomb quoi, ndax xam nga nit léeg-léeg nga jël nit koo xam si ni amul pexe, nga yóbboo ko loo xam ne ni arrangé ko, mais foog mu dem ndax ci lay faj ay soxlaam quoi.
Mais maximum yéen ñi fiy daje yëpp, ñëpp dinañ xëy?
Waaw, non, ñëpp mënuñoo xëy. Fi ngay gis nii genn wàll gi yëpp day ñibbiwaat. Et puis par période la quoi, gàmmu, màggal, xam nga affaire yooyu quoi. Mais bu dul lool rek mooy lool, du neex.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw, ok.
Bonne chance.
Jaajëf.
Donc suñu comprendre rek li nga xamante ne moom mooy la situation, mooy ñoom bu ñu xëyee dañuy ñëw ci rond point bi. Donc képp koo xam ne peut-être ouvrier nga, da ngay ñëw taxaw. Bu fekkente ne chantier am na, ñu ñëw recruter leen, daal di yóbbu. Bu ko defee ñu mën a daan seen doole, waaye aussi comme ni ko sànq ab waxee, rey journée bi, daal di delluwaat kër ga ba ca ëllëg sa. Donc apparemment yàgg nañ fi, yàgg nañu ñëw ci rond point bi di fi liggéey. Donc dañuy continuer ak yéen rek comme ni ñu leen ko tàmbalee ak Evenprod Média, le Sénégal qui se lève tôt. Donc waa Kër Massar teel nañu yeewu ba taxaw, fas yéene xëy liggéey. Donc Modou, dinañ dellu si waat léegi léegi.
Ndakaaru fii nii.
Nga ñëw ci rond point Kër Massar bi fii di liggéey.
Waaw, yàgg neen fi ñëw di liggéey, yàgg neen fi dafay ati at di fi liggéey. Macha Allah, liggéey neen fi lu ne, dem neen fu ne, dugg neen fu ne di liggéey. Jàmm rek la ñuy liggéey, mais macha Allah, jamono bi moom affaire si dafa dëgër, dafa dëgër, dafa dëgër. Jamono yi boo xoolee, boo imaginer Kër Massar, daanaka 100% wu liggéeykat yëpp kenn liggéeyut, kenn liggéeyut. Ay semaines yi semaine mu ngi nii kenn mënul liggéey. Des fois da ngay xëy sax war a am loo jox sa njaboot wala war a am loo jox sa famille, doo ko man.
Bon, lan nga jàpp ni moom moo ko waral? Chantier moo amul wala qu'est-ce?
Waaw, chantier sax peut-être mu ngi am, parce que koñ boo dugg yaa ngi gis chantier yi, nit ñaa ngi liggéey, mais doo comprendre lan la. Parce que man li ma jaaxal na mooy na maanaam normalement boo demee bay jël élément wala nga xam liggéeykat wala nga soxla liggéeykat dëgg, Kër Massar fii ngay ñëw, parce que bu dee maçon 100% fii la nekk, parce que nit ñi génnul Ndakaaru, ñoom Ndakaaru fii lañ féetewoo, muy tabaski, muy korite, muy lépp. Nit yi ay nitu Ndakaaru leen, Ndakaaru lan xam, seen lépp, seen base ak seen lépp Ndakaaru lan ko def.
Léegi yéen borom chantier yi, ñii gagné chantier yi ñooy ñëw wala naka lay demee pour recrutement bi?
Waaw, des fois chef de chantier yi ñooy ñëw, parfois ñoom bu ñu demee ba jaaxle dëgg ñoom ñooy ñëw. Am na ñoo xamante nii nag moom dañuy am liggéey, des fois ñëw woo la, buñ la wooyee xam nga ñëw wan la liggéey bi, gis ko, nga xool ko, boo ko xoolee ba gis ko ngeen waxtaan, peut-être man ngeen di déggoo, peut-être man ngeen di ñàkk a déggoo. Mais vraiment fii ay liggéeykat kese ñoo fi nekk, parce que jeune lum ndaw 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 vraiment liggéeykat la, parce que boo xoolee imaginel fajar lay jóg ñëw taxaw fii nii, xam nga kooku bu ko neexoo mun na dem defee neneen nu moy ak noonu. Kon sénégalais maanaam gëm naa ne maanaam dañ naan sénégalais du liggéeykat, mais sénégalais liggéeykat la. Bala nga koo xam nga ñëw station Kër Massar fii. Waaw, fii ay liggéeykat kese ñoo fi nekk, macha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf.
Bëgg liggéey rek mais gisuñu liggéey.
Yow ban secteur nga nekk ci liggéey?
Man peintre laa, mais gis nga peintre bi bu doxulee da ngay dugg si ciment bi, ndax dëkk bee waxul dëgg yaa booy ngacc foo sax fii gars yi bañuñu ko ngir bañ a ñaan, ngir bañ a jël lu ñu moomul. Barke Serigne Touba Mbacke, mënoon nañ def naka su dul noonu, mais tamit ay jàmbaar lañ. Ku si nekk bàyyi responsable nga. Man mii di waxee yor naa jabar, yor ay doom, su ma liggéeyulee du ma fayee ko, mais Yàlla baax na, Yàlla moom waxul kenn dara.
Ngeen jàpp ni moo tax affaire yi dëgg?
Waaye yaa booy, lu ñuy jàpp kay tax affaire bi mooy lan? Dëkk bee waxul dëgg, exploité bi dafa bari, usines yi bari nañ fi. Tey gii ku si nekk mënoon nga xëy dem si usines yi, mais lu ñu lay fay foofu da lay leer na la li dañ lay exploité, mais duñ ko def. Étranger yi tey jii nii, tey loo leen fay dañ koy nangu. Est-ce que ndax dëkkuñu fi? Mais ñun ñu fi dëkk am na loo xamante ne tey jii nii day dem ba mooy loolu sax doo xamante yow fooy taxaw. Mais Yàlla nañ Yàlla dool sutura, mais na si suñu président jot rek, ndax ñañ leen xeexal tamit bàyyi ba ñu jot réew mi. Mais barke Serigne Touba, ndaw yi gisuñu dara laala ni su luñ doon xeex. Yaa booy, muy Sonko muy Jomaay nag, gisuñu dara si luñ leen doon xeexal. Baye Fall yaa ngi nii, xool leen ñoom ñëpp 7 heures lañ yeewu ñëw fii ngir bëgg a dara, mais dara amu fi bàyyi yaa booy. Mais jàmm ak salaam.
Jaay.
Mën a yam Yàlla.
Bonne journée.
Merci.
Yàlla na journée bi neex.
Amin, yow ñoo far jàmm.
Loolu donc dañuy dellu si waat fi nga xamante ne moom mooy rond-point Kër Massar. Comme niñ leen ko waxee woon depuis le début, ñu ngi ci rond-point bi. Fii nag bëri na ay ouvriers yoo xamante ne chaque matin fii la ñuy ñëw pour mën a rey seen journée, comme niñ ko mën, comme ñoom niñ koy waxee, mu am ay maçon, ay électricien, ay peintre, lépp loo xam ne rek couche sociale la boo xam ne yaa ngi ci biir métier boobu noonu, ñu ngi ko fi. Yaa ngi ñëw Kër Massar di mën a am ci chantier yi, mën a liggéey li nga xamante ni moom mooy journée bi. Donc ñu ngi fi ak liggéeykat yi. Ma am na ku ma ci seen léegi mu yor turel. Turel moom boo ko gisee mooy maçon ah.
Waaw oui, maçon.
Acca, ziar naa la, tur bi?
Delloo ziar, Bamba la.
Bamba.
Waaw oui.
Bamba, ñu ngi lay ziar. Yow, actuellement ñu ngi ci 9h38. Am nga gum nga fi ngay xëy wala?
Non, amaguma fu may xëy parce que fii sa dëkk bi fii station dafa metti, barke Sëñ Fallou. Mun nga liggéey maanaam 2 jours, 3 jours, toog un mois doo xëy.
Fii looloo fi nekk. Li tàmbalee fii si techno bi ba fële si garab gis na le gaa yaa ngi fi toog. Mais billahi 6 heures du matin la ñuy yeewu. Buñ ñëwee di lijjanti fuñ daanee seen doole, mais dañ fiy toog ba midi wala une heure duñ gis dara. Après dañuy obligé dem ñibbiwaat, perdre seen journée. Waaw, dëkk bi daal, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dëgg moom métti na métti goo xam ne moom fu ko waay takk weesu na ko.
Fan ngay jógee?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla Grand Médine laa dëkk sax, Parcelle Grand Médine. Waaw, mooy sama dëkkuwaay, mais xam nga rek mujj gi fii chantier yi fii la ëppee quoi. Ma ñëw tuxu si fii Kër Massar, ma ñëw tuxu si Kër Massar, mais wax dëgg.
Ngay ñëw fii nii ci station bi?
Waaye ñun 6 heures la ñuy jug Fall, 6 heures du matin la ñuy jug billaahi. Mais xam nga après buñ ñëwee fii dañuy toog ba sonn, duñ gis dara. Dëkk bi daal instant bi métti na métti goo xam ne te fi mu toll nii xaw ma lu mu demee noonu, mais ku fi toog rek jàpp maam ñu jàpp ne maam mooy tane, fekk yoo koo koy gën a garaaw baay, billaahi métti na.
Donc bonne journée, Yàlla nga am ko.
Waaw, amin amin amin, waaw amin, merci beaucoup ah.
Alors dañuy continuer ci biir. Je vois que ni actuellement nii xiin na torop, mais bon, garaawul, on essaye de gérer. Xam naa ni moom à tout moment mun nañ tawte. Donc salaamaaleykum, nuyu naa la. Alors ñu continuer, tonton Modou, xam naa ne nag ak xiin mi nii moom fi mu nekk nii taw bi. Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Ñu ngi dellu ziar.
Noo tudd?
Modou laa tudd.
Modou, yow lan ngay liggéey?
Man maçon laa liggéey.
Ah, maçon ngay liggéey.
Waaw.
Journée tey bi amagoo fooy xëy?
Non, amagun fu ñu xëy de.
Depuis ban heure yaa ngi?
Depuis 7 heures ba léegi maa ngi fi. Waaw.
Ah, kon Yàlla nga am.
Amiin waay.
Jaajëf grand.
Waaw yaay booy.
Ziar naa la.
Loolu ziar.
Tur bi?
Tur bi Sidi la.
Ah, Sidi.
Sidi la, waaw.
Yow looy liggéey?
Man maçon la. Depuis 6 heures du matin ba léegi maa ngi sama saaga ngi nii. Liggéey amul, dara amul, ndax asamaan si jëm boobu neexut ak yooyu noonu. Billaahi, mais Yàlla baax.
Recrutement bi nan lay demee? Chef de chantier yi ñooy ñëw wala?
Waaw, chef de chantier yi mooy loolu, chantier yi daanaka day taxaw, moo tax chef de chantier du am lu ñu jàpp quoi. Bay mooy menee bari tamit di jàppaas leneen.
Journée ñaata?
Journée man nga am 5000, man nga am 4000, man nga am 3000. Man nga am 5000, man nga am 3000, man nga am.
Waaw, man tamit garaawal.
Waaw, naka mu?
Metti na trop.
Affaire bi moom daa dëgër, wax dëgg fa Yàlla. Depuis 6 heures du matin ñu ngi fii taxaw. Mais tey moom dafa dëgër, mais man dama jàpp ne asamaan si moo tax. Ma waa nawet bi moo tax xam naa jël lu yomb. Mais moo loolu noonu.
Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di waxtaan ak maçon yi quoi. Maçon yi dañuy jël di ñu sànce te duñu fay, di ñu liggéeyloo ba ñu bëgg a dee, ba pare ne xaalis dem si wéef bi dem retiré ñëw fay la, duñ ko def, dañuy dem seen yoon. Yaa ngi dégg? Te man maçon laay liggéey, liñ ma ko def dafa bëri. Des fois damay.
Yow da ngay alerter alors?
Waaw, damay alerter, waaw. Des fois da ngay imaginer ngay nekk si ay quatrième étage di raax bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg? Ñu war laa fay, ñu ne xaalis dem si wéef ba ñëw di la dawloo. Yàgg nañ ma koo def, chaque jour dañ ma koy def, barki Seydina Mohamed. Loolu dafa métti, loolu nee ko su xol. Léegi ñun buñ sañoon ñu jàppale ñu quoi, ñu jàppale ñu suñu liggéey fii station ndax mu neex, bu ñu mënee utal sa entreprise ñuy liggéey dinañu.
Alors na nga def? Maa ngi nuyu ñëpp, ñaan na ñëpp nekk ci jàmm. Dama ni maçon yi, comme ni kii wax léegi rek, dañuy liggéey bay bëgg a dee, mais dañuy wàcc ñuy dawloo seen xaalis. Xam nga naa leen dugg na fii, nañ bàyyi loolu. Te et puis li ñuy fay arrangé wul marin, nañ yokk li ñuy fay. Kuñ fi jël tamit, bu ñu liggéeyloo ba nga sonn, nañ la fay. Man loolu laa bëggoon a wax, di lancer message boobu.
Waaw, bëggoon nañ continuer li nga xam ne moom mooy reportage bi, mais là ak taw bi moom xam naa ni dañuy mujj obligé ñu dagg kii bi. Voilà, donc actuellement nii gis ngeen ni taw bi mu ngi ak ngelaw bi. Donc gis ngeen actuellement ni taw bi mun nañu wax ne mi ngi ñëw. Donc du coup xam naa ni dañuy mujjee